Bismillahi rahmaani rahim. Secret bii ñuy fas yéene ànd ak yéen tey, secret la boo xam ne dafa aju ci wàllu wërsëg bu yaatu lool, insha Allahu taala. Maanaam faidatun fii jalbi rizq allazi la yanqatiu abadan. Njëriñ la loo xam ne day xëcc wërsëg woo xam ne dangay am wërsëg wu sax ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala. Su ngeen ñu toppee, ñu leeral leen naka lañ koy defee ci kàttanu suñu borom. Fàttali leen ne lépp lu ñuy ànd ak yéen day doon loo xam ne dañ koy sukkandikoo ci Alquranul Karim ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bala ñoo tàmbale, ñu ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullah, di la nuyu nuyu ba gën a tedd. Tey am yaakaar ne di nga ma fay nuyoo ci say commentaire, ngir ne Yàlla dafa sopp nuyoo lool, waaye fay nuyoo moom da koo farataal ci jullit bi. Kon maa ngi xaar nga fay ma nuyoo ci say commentaire, incha Allahu taala. Su ko defee nag, da ngay julli ñaari rakaa yoo xam ne naafila lay doon ci waxtu wu yella naafila. Ñaari rakaa yooyu, rakaa bu njëkk bi, boo jàngee Fatiha ba noppi, Suratu Nasri ngay jànge, iza jaa nasrullahi, 40 fois. Ñaareelu rakaa bi tamit nga defaat noonu, jàngaat ko 40 fois moom Suratu Nasri. Boo noppee nga sëlmal. Boo sëlmalee nga def astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 132 fois, 132 fois. Boo noppee nga teg ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, 132 fois moom tamit. Boo noppee nag, am na beneen ñaan gu am solo bu ci topp, mi ngi nii ñuy fas yéene ànd ak yéen léegi, incha Allah. Waaye bala ñu ci ànd ak yéen, ñu fàttali leen suñu jaar yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy joxe, mu aju ci wàllu wërsëg wu yaatu lool, bayre ak kaaraange. Di jaar yoo xam ne góor mën na koo takk, jigéen mën na koo takk, rawatina nag koo xam ne da nga yëngu ci wàllu commerce ak façon bu mu mënti doon. Képp ku bëgg a leerlu say mbir, listixaar à distance, xam sa biddiw, sa tabian, say sarax wala say gàllankoor rek, maanaam listixaar général daal, képp ku ko yittewoo tam mën nga noo woo, incha Allah. Garabu kër gi néew kàttan lay faj, gaaw a daanu ak góor gu ñàkk dëgër. Baax lool ci ndoxum si tekk hémorroïde, di faj seere. Képp ku mu yitteel, livraison à domicile gratuite la. Kon ngeen baal ñu, ñu àggali fi ñu tolloon, incha Allahu taala. Ginnaaw boo defee ñaari raka naafila, raka bu ne nga def ci Fatiha, iza jaa nasrullahi 40 yoon. Ba noppee nga sëlmal te jàng astaghfirullah 132 fois, julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam 132 fois, nga teg ci yàllaahu yaa karimu yaa razaqu yaa nuuru, yàllaahu yaa karimu yaa razaqu yaa nuuru, nga def ko 1111 fois, 1111. Nga teg ci laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi, laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi, moom tam nga def ko 4488. Nga teg ci salaamun xawlan min rabbin rahimin, salaamun xawlan min rabbin rahimin 4444, incha Allahu taala. Lii képp koo xamante ni bëgg na suñ borom defal ko wërsëg wu yaatu lool, na koy faral di def semaine bu ne, donte benn yoon la, incha Allahu taala. Di nga ci gis ay yiw, di nga ci gis yokkute, di nga ci gis xéewal, di nga ci gis ngëneel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bul fàttee aimer vidéo bi, ndax aime bi lu ci am solo lool la, mooy weexal bi nga xam ne moom la ñuy laaj ngir mën koo jëfandikoo.
Gërëmaat une fois encore Serigne Mohamed Thiaré, borom jaaro yi. Numéro téléphone bi noonu 77 335 14 14. Di nit ku Yàlla baaxal, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Neen dina leen may jaaro yéen kenn ku nekk. Waaw, loolu moo xam dina leen may jaaro.